Ousmane Sonko am na lu mu wax, ñu déglu ci as lëf lim ci wax te dellu si waat.
Mbay mi nga xam ne dañ koo jox cër gu am solo, dañ koo jagleel moom it benn secrétaire d'État boo xam ne moom coopérative kese kese lay liggéey. Loolu lan lay yombal? Mooy tey soo ñëwoon Koumpentoum andi fi matériel agricole, nga ñëw jox ko ay benn benn, peut-être andi nga 100 matériel agricole, ñi fi bay ay junni junni lañ, nga jël 100 personnes jox leen matériel bi, ñoom mënuñu ko entretenir, mënuñu koo yor niñ ko war a yoree, bu paanee mënuñu ko dépanner, léeg-léeg sax ñu jaay ko wala ñu sàkkal ko pexe. Ñu nekk boo amoon coopérative, ay coopérative, boo dajalee coopérative yi, ñu def fi benn plateforme boo xam ne moom la ñuy jël ne matériel agricole bi ñu andi yëpp pour département bi teg nañ ko ci plateforme bi. Coopérative bu ne exprimer besoin am, dañ naan bés sàngam ba bés sàngam coopérative bii ak bii ak bii la ñuy yóbbul matériel agricole bi, ñu defal leen seen liggéey. Te bu boobaa état bi mooy yor entretien matériel bi, mooy def carburant bi. Loolu dina doon dimbal ci mbaykat yi. Noonu lañ koy defee ci sàmmkat yi, noonu lañ koy defee ci nappkat yi. Moo tax ñu ne suñu géej gii dootuñu ko tayle ba contrat convention bi amoon suñu digganteeg ñi ko doon exploité ba mu jeexee, dañ ne renouveler wuñ ko parce que dañoo bëgg jën gi des ci biir réew mi. Kon lii mooy économie sociale et solidaire. Ñu ciy félicité bu baax monsieur le ministre Alioune Dione, di leen gërëm bu baax ci seen tertu, di gërëm it gouvernement italien bi nga xam ne ñooñu ci jàppale, may ñu ci doole. Ñun ñëpp ñu ànd takk suñu ndigg, ndax Sénégal ñoo ko moom, te bu soobee Yàlla dinañ ko teg ci yoon ba ñëpp gis ci seen bopp, ci jub, ci jubal ak ci jubbanti. Asalaamaaleykum.
Njaay jaata Njaay El Malick, xam naa ne balaa koor gee jeex, ay waay njuubee di dañ la simbi de. Ah waa baax na. Njóobee ni moom, ah baal leen ko rek. Ah waa Njaay bi moom ragal na koor nag.
Ay El Malick Ndiaye, lii du première fois defal nga ko fi, waxuma ci parce que dama yaakaar da ngaa juum rek. Njóobeen ni dina kaañoo. El Malick, bu fekkee ni nga bëgg ma assemblée bi ni nga ko bëgg a doxalee fee koor gi jeex, est-ce que doo aj affaire ba koor gi jàll? Xoolati leen ko fam tey fam fël Juuf mu ne ko jeeju.
Merci beaucoup. Assalamu alaikum. Bonjour, messieurs les ministres. Bonjour, monsieur le président. Koor gi jàpp na la, Marie-Angélique Diouf Pa Diédhiou. Monsieur le président.
May wax tuuti ci olof di wax ne kooku ñuy wax Tabaski Ngom, maa ngi ko xam depuis 2022. Mu woo ma téléphone ne ma: monsieur le ministre, damaa dégg ne nit ku baax nga, nit kuy jàppale nit ñi nga. Mu jànkoonteel ay problème ca fa mu doon liggéey, diggante jullit ak jullit, ma jàppale ko ca ba problème yooyu saafara. Élection législative yi ñëw, muy dox ci mbedd mi ba dajeeg sama affiche ci mbedd mi. Mu woo ma téléphone ne ma: li nga ma defal dama la ko bëgg a fay, ndax damaa gis ne candidat nga ci élection législative yi, ma bëgg a taxaw jàppale la ci sama gox. Ma ne ko loolu dama ciy kontaan trop, di ko rafetlu. Bi ñu demee élection législative ba pare, mu woo ma téléphone, félicité ma, ne ma vraiment kontaan naa pour une première participation, liste 41 personnes, comment dire, 41 candidats, nga jël sixième, loolu lu rëy la ci Sénégal ko doo di commencé. Waaye nag monsieur le ministre, man de sotti naa ci campagne bi, ndax dépassé naa ci lu tolloog 20 millions. Ma ne ko 20 millions bu doon 2 millions sax wala 1 million nga xanaa, mais jërëjëf, comme da ngaa ñëw pour jàppale ma rek, sant Yàlla, jërëjëf. Ginnaaw bi may dox fu ma dox dégg kenn ne Moussa Tabaski Ngom nee na Moustapha Diop da ko amal 30 millions, da ko amal 50, da ko amal 100, da ko amal 400, muy dem ba 700 millions de francs CFA. Ñu convoqué samay chauffeur, mu ne samay chauffeur la ko jox, samay chauffeur toog ak.
Maam Makhtar Gueye Jamra dafa wax ñaari wax yoo xam ni dama bëgg ñu ànd déglu ko, ngeen wax ma ñaari wax yi ban moo ci nekk dëgg. Bu mënee yegg ca Mame Makhtar Gueye Jamra itam, mu yegg ca moom ngir mu wax ñu ñaari wax yii mu wax ban moo ci war a mën a nekk dëgg.
Ci sa micro naataango Mass Mboup, Falaa leen ne je détiens une vidéo d'un médecin militaire qui est assermenté. Waaw, mu wax ne kenn joxu ko ordre pour mu autopsier qui que ce soit, waaye Yàlla dogal na am na ay cadavres, ay victimes de manifestation yoo xam ne dañ leen a boom ak arme à feu, yoo xam ne corps yi jóg jébbal nañ ko ko. Nee na le minimum moo doon ma extraire bal yi. Waaw, fexe na ba dindi bal yi ci seen yaram. Nee na moom na en tant que médecin militaire, te nee na naataangoo médecin militaire yëpp a ngi koy dégg, kenn du ko ci weddi, xam nañ ne que les balles officielles utilisées par les forces de défense et de sécurité officielles sont normalisées. Moom la ñuy wax la fameuse norme ISO, International System Organization. Monde bi yëpp ñoo tënku ci loolu. Mu di benn système boo xam ne bal bu duggee ci yaramu nit ba ñu génne ko, boo xoolee numéro ak loupe, numéro d'immatriculation bi ñu ci def, au laser lañ koy bindee immédiatement, di nga xam ndax mu ngi jógee ci mëq doomu police wala ci mëq doomu gendarmerie wala armée. Waaye nee na bal yi ma génn jógewul ci police, jógewul ci armée, jógewul ci gendarmerie. Loolu mat naa leer. Waaw, jox naa benn copie vidéo bi le ministre de l'Intérieur Antoine Diome, jël naa copie vidéo bi jox ko le directeur général de la police nationale Seydou Bocar Yague. Macky Sall itam yónnee naa ko. Ma ne ko lii nañ ko reeral parce que il y va de notre sécurité à tous. Kan moo tiré kan, on doit le savoir.
Loolu mooy li Mame Makhtar Gueye waxoon ci at yi weesu. Léegi nañuy déglu Mame Makhtar Gueye en 2025 lan la wax.
Gendarme yi ma déggoon suba muy wax, mu ne kon ñii dem ne dañuy taal, ñun ñu jóg en tant que force de défense et de sécurité, pour des raisons républicaines et de fidélité à la nation, ñu jóg ne du fi amee. Ñii ne dina fi amee, ñii ne leen autant vous tenez pour taal yii nga xam ne c'est des patrimoines communs, autant ñu on tient à ce que doo leen ko taal. Alors il est évident que bu affrontement amee, ki gën a néew doole mooy loru. Ce n'est pas une manière de justifier les dizaines de morts. Loolu c'est condamnable à tout point de vue. Waaye ñoom, c'est dans l'exercice de leur, c'est les gendarmes qui parlent, c'est dans l'exercice de leur activité de protection de la République ci la bakken yooyu rote te gënul kenn. Ñii dañu ne dañuy taal, ñii ne du fi amee. Xeexoo am, ay bakken rot. Waaw, yow nga jóg nag ne da ngay def un toilettage de l'amnistie, nga ne ña doon taal di lakk di sàcc, comme que c'est pour des raisons politiciennes, yéen defu leen dara, set ngeen ba set wicc. Waaw, kon léegi si c'est pas Jean, c'est Paul. Kon léegi ñan la ñuy singali léegi? Les forces de défense et de sécurité. C'est ça qui est dangereux. De deux choses l'une: nañu bàyyi loi bi, donte la ñun contesté nañ ko ba fi ñu suñu kattan yem.
Mame Makhtar Gueye Jamra, damaa bëgg moom vidéo bi mën a yegg ci moom, mu wax ñu la mu doon wax ne ab médecin militaire jox na ko ay preuve yi wane ne bal yi jógewul ci FDS yi, ndax loolu dafa nekkul dëgg wala daf koo gëmatul. Su fekkente ne lu mu gëm la, kon soxlawul muy toog ci ay média di wax naan ab ancien FDS nee na loi bi buñ ko dindee policiers yi la ñuy topp, ndaxte policiers yi ñoo rey. Même Mame Makhtar Gueye Jamra moo osé toog di répéter loolu. Bu répété loolu rek moo dina kon lam doon wax naan yor na ko ci ay preuve yuy wane ne ñi faatu ay policiers reyuñ leen. Kon moom la ma doon wax, est-ce que réellement dëgg la? Est-ce que réellement amoon na ay preuve yi mu doon wax ne yor na ko ba yónnee ko? Parce que bu fekkonte ne moom loolu gëm na ko, ne loolu dëgg la, que ni jox nañ ko ay preuve yoo xam ne ab médecin militaire moo ko jox, muy ay bal yu bàyyi ko ci nit yuñ faat, waaye bal yooyu bañ ko xoolee gis nañ ne jógewul ci policier, jógewul ci gendarmerie, gendarme jógewul ci militaire, kon ci ñeneen lay war a mën a jóge. Loolu Mame Makhtar Gueye bu amee preuve yooyu soxlawul di déglu ab ancien FDS bu naan ko ñii nga xamante ni ñoo faatu woon ci manifestation yooyu, ci manifestation bi, ay policiers ñoo leen rey. Loolu Mame Makhtar Gueye Jamra moom warul soxla di dégg loolu, parce que moom am na privilège am preuve yoo xamante si ne ñun ñii kenn amu ko ci ñun. Kon bu demee tey di toog di wax naan dégg naa ci benn rajo mu am fa benn waay boo xamante si ne da daan liggéey ci FDS yi waaye liggéeyatu fa, nee na ñi faatu ay policiers ñoo leen rey, loolu lu garaaw la. Te man dama jàpp ne saaru wax yii, képp koo xamante ne yaa ngi koy wax, bu loi bi deñee dañ laa war a woo pour que nga andi ay preuve yuy wane ne policiers yi ñoo rey, ndaxte mënuñ ne dañuy xool ki rey te kenn xamu ko. FDS yi néewul ñoo rey, néewul nervi yi rey, néewul ñeneen, kenn mënul xam kan ak kan moo rey, ndaxte Même waa APR daan nañ ko jiñ waa Pastef. Tey ñu ne nañ leeral kan moo rey, mu am ñu jóg du osé toog ci télé yi naan waa kii policiers yi ñoo rey, parce que loolu la ñu wax carrément, policiers yi ñoo rey la ñu wax, parce que buñ nee loi bi buñ ko dindee policiers yi la ñuy topp, kon yaa ngi wax ne policiers yi ñoo rey. Loolu nag képp koo mën a doon boo osé dire lu mel noonu ci média yi, bu loi bi dañee dañ laa war a woo nga joxe sa ay preuve. Nañ bàyyi manipulation bi, nañ bàyyi manipulation yi tey wax dëgg te Yàlla tax. Man li ma gën a jaaxal nag ci Mame Makhtar Gueye Jamra ak position bi moo di ne position bii mu am tey bi mu amoon keroog, waa APR yi ñoo ko jëloon di ko partagé. Vidéo bi ci waa APR yi laa ko jëli, ndaxte jamono boobu dañ doon wax ne policiers yi nekkul ne ñoom ñooy rey, waaye ñiy rey waa Pastef lañ àndal. Ñoom thèse boobu lañ gëmoon, moo tax ñu jëloon waxu Mame Makhtar Gueye Jamra bi partagé ko ci seen page yi. Tey waa APR yooyu ñoo ñëwaat di toog di wax ne policiers yi ñoom ñoo rey. Mame Makhtar Gueye osé waat toog ci plateau yi di défendre thèse policiers yi ñoo rey. Démb moo doon défendre thèse policiers yi rey ñu ba ko waa APR di wax. Tey jii waa APR yi ne policiers yi ñoo rey, Mame Makhtar Gueye Jamra ñëwaat défendre thèse policiers yi ñoo rey. Pourquoi Mame Makhtar Gueye Jamra chaque jour thèse bi muy défendre day méngoo ak bu waa APR? Pourquoi loolu? Pourquoi loolu? Loolu tamit borom yi xel lañu, dañuy xalaat, dañuy am ay questions yoo xam ne aussi dañ koy posé. Lan moo tax chaque jour position bi Mame Makhtar Gueye Jamra di am day méngoo ak position wu APR? Te man waa APR sax li ma leen mën a muñal ci ñoom ñu mën a toog wax ne policiers yi ñoo rey, mënuma koo muñal ku mel ne Mame Makhtar Gueye Jamra wala koo xam si ne yow da nga ne da ngaa neutre, paraloo kenn. Ndaxte waa APR bu leen neexee wax loolu pour défendre, bu leen neexee wax loolu pour xajamal loi bi ñu war a wootee ji Assemblée nationale, bu leen waxee neexee wax loolu pour jaxase Pastef ak citoyen sénégalais yi, maanaam population bi. Waaye Mame Makhtar Gueye Jamra mi wax ne moom parul fenn, àndul ak kenn, amul sañ-sañu démb mu jàkkaarloo ak sénégalais ne leen ab médecin militaire jox na ma ay preuve yuy wane ne bal yi yim génne ci ay corps, policiers yi tiirewuñ ko, gendarmerie tiirewu ko, ak kii militaire tiirewu ko. Daal di wax ne loola nañ ko leeral. Ci jamono booba nga xam ne waa APR yi dañoo gëmoon ne waa Pastef yi ñooy rey, booba ñoom loolu lañ doon défendre. Tey jii waa APR yi ne policiers yi ñooy rey, Mame Makhtar Gueye Jamra génn di ñuy wax ay wax yi. Dégg naa ci benn rajo benn police, ancien policier naan fa buñ ki kéewee loi bi policiers yi la ñuy topp ndaxte policiers yi ñoo rey. Ça c'est extrêmement grave, lu grave la. Mame Makhtar, soxla nañ sa tontu nag, soxla nañ ay leeral de yu bàyyi ko ci yow ci ñaari position yi nga amoon démb ak tey. Lan moo tax position yi wuute?
Ministre bi wax ànduma ci ak moom. Li waral ma wax leen loolu mooy ku ne xam na ne état bi day créer d'emploi, day jël lu toll ci 1000 ci ay ndaw ci doomu réew mi. Lu waral loolu, état wàññi na dund gi, waaye dafa bëgg ndaw yooyu ñuy wër di contrôler est-ce que commerçant yi wàññi nañ ko waaw wala déet. Muy lu am solo, ñu koy rafet ñun ñëpp, muy liggéey boo xam si wax dëgg Yàlla ñëpp ci kontaan. Mais fenn laa d'accordul ak ministre bi, maanaam mooy comme ci lim ni day jël 1000 personnes yëpp faaw nga am li nga xam si mooy maanaam nu mu tuddati waaye comment dire man mi lu may dal waat damay bëgg a dee waay bac wala BFEM, bac wala BFEM, faaw nga am bac wala BFEM. Ma xool ni réew mi nag wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ñi ngi fi liggéeyun te amuñu bac, amuñu BFEM. Moon na xool nu mu ko defee ba dugal ci ñi nga xam ne même boo amul bac amoo BFEM. Moon na wax sax damay jël 300 personnes yoo xam ne wala 400 personnes yoo xam ne soo amee bac wala BFEM yow pour nga dugg day yow, mais ñi des mu dugal leen ci. Mais boo bëggee jël lépp wékk ko ci bac ak BFEM, kon ñi jàngul dañuy sonn. On dit la vérité quoi. Loolu nag boo ñu ci mënee dimbali jox ñu ay leeral ñu xam lu tax. Waaye tamit boo ko buñ ko mënee modifier dugal ci ñi amul bac ak BFEM tamit dañuy jël, ndax tey jii nii bëri na fi booy yu may gis ñu may réclamer di ma wax lii, ñoom amuñu bac amuñu BFEM te ay jàmbaar lañ, bëgg nañoo liggéey, bëgg dimbali seen ndey ak seen baay, mais buñ ko wékkee ci bac ak BFEM du ñu liggéey. On dit la vérité. Kon loolu ñi la koy lancé, monsieur le ministre, wax dëgg Yàlla yow moom jàmbaar nga, état bi moom macha Allah tabaar fakàlla, waaye nag léeg-léeg ñu wuute gis-gis mënut a ñàkk, ndax àdduna la te lay doxee. Waaw, ci jub jubal jubanti rek.